Ci ànd ak Serigne Khadim Lo. Xam nga ne tey jii ñu ngi ci waxtaane Serigne Mbacke Mohamed, ñu gën koo xam ci Serigne Mbacke Soxna Lo. Xamle jotaay bu am solo mbokk Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na.
Xam lu xamul day tax a xam, xam loo ku xam day bari xam
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di leen ziar, di ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm. Dellusiwaat nañ seen émission bii di Xamle. Tey nag ñu indi leen lenn ci histoire Serigne Mohamed Mbacké Taïf. Ñu fas yéene ko def nag ci ay way, ñu di ko def ci bëru bi di mutaqaarib, muy fu'aalun fu'aal fu'aalun fu'aal fu'aalun fu'aal fu'aalun fu'aal, ak baxru bés bi di baxru njukk. Ma di ci ànd ak sama gan Serigne Khadim Lo. Bismillah. Salaamun aleykum ci lay tàmbalee, di am mbég te kontaan ci sag dellusiwaat, ci ànd ak sama gan gu tedd te yaa te xam-xam ba màcc mu yaatuy xalaat, te mooy Xaadimu Rasuul saxiir jaay la siiw te luy ndaam di santam. Na ngeen maase waat ci jekkal jotaay bi te xam-xam bu wér, ne Sëñ Mbàkke mbër ma di kañ dikkewaat. Sëriñ Xaadim na wër te dal may dikkal ci Sëñ Mbàkke juddoom galaa soxlawaat.
Waaleykum salaam Sëriñ Cerno Ñaan, ziyaar naa tey ziyaar ku nuy bàyyi xel, di rafet lu jotaay bu mag bi ta am njariñ lool, di ñaan buur mu gën koo saxal. 1934 la jantu njolloor ba feeñ, lii demoo di taarix bañ wéral canay da tamaamam Sëriñ Mustafa jàmbar ja ka sañcoon walay mooy kamaal. Sëriñ Seex Gaynde Fatma mooy waajuram wu góor wu jigéen waat dinaa koy béral, te mooy maam Soxna Lo ki lay waajuram di leeru Sëriñ Moor jàngam Jóob bindal.
Tontu bi rafet na Sëriñ Xaadim Saxiir Lo, ñëwaatal ci am njàngamit.
Sëriñ Mustafa ko dalal biir bu néew mu jël ko jébbal Sëñ Ibra mooy Karim ca Daarul Rahman la. Gannaaw ba mu dem daaray Sëñ Suwaybu mokkal ñépp yéem, mu bind jàng fay téere yu takku. Lii sayit dem na fa gannaaw ba mu dem ba Gànnaar, jël na fa lu fay xeeti xam Jazair mu am bak ki lee dàqi ndam.
Thank you wajaajëf Sëriñ Xaadim. Sëriñ bi bim pare ci am njàngam lum defaat bëggoon naa ci ay leeral yu leer lool te tonku ne temps baa ngi dem.
Sëriñ bi bim pare ci am njàngam delsiwaat na Taayif ci am réewam, baayam ba ko daaloon foofa mu doonoon lu tiis lool tatar lool, mu muñ ko ak jom, mu sax fa di xamle te yar ñam dëkkal, di yaatal liggéeyu Bàmba ci ñoñam. Bu baayam ba soxla ko dem woowi ko mu ñëw, nii la daa def ba làqi ngërëm ba baayam ba wuy jee mu doonoon lu tiis, jëf na ca jëfiinu gaynde mooy imaam. Sëriñ Abdu Qaadir sunuy bu mag ba moo ko jiite woon ku xam ne manaam Mu ko wuutu baayam te wuufit njaboot ga, yar leen te yiir leen ne maam ci sëtam. Mboolem naal ya baayam ba naaloon mu jug ci def ko ba eggal ci leeray himam.
Sëriñ Xaadim, sa wax ji daa leer xamat na, buur yokku leeram te ful ay yiwam ci barkeb Sëriñ Bamba maamam ji xeex ba lislam di yëkkat di tur rankoñam. Sëriñ Xaadim, ñëwal ci aw nekkinam diggante mag sëriñ ya di waajuram, te dikke nu tuuti ci jikkoom ya ngir nu maase ci roy ko ba am ay ngërëm. Ñu tàggoo te xaaraat beneen bii di ñëw, jotaay baa ngi xëccu di jëm ci mu jëm.
Digganteem rafet na ci ay waajuram, njabootu Sëriñ Bamba ñoom ñépp a yam, ñi góor ak jigéen ña te fonkoon na leen, wegoon leen te daa dox di wut seen ngërëm. Sëriñ Abdu Xaadir de waayam la woon, na woon ko joxoon ko lu gën ay dërëm. Borom pës teef bu mag ba bay la belal, bu njiitum réew ma woon masaa ñëw këram, mu yónnee ci Sëñ Mbàkke dem woolu ko, mu ñëw moo joxoon cër bu mag ab sëtam. Te mook Sëñ Saaliwu ci yërmande ja, seen diggante dootul amaat mooma yéem. Wóolu woon na Sëñ Mbàkke xel kom jamoom, doy na seere zahir xarit bul ko miim.
Soppi naa sama baxru te jël beneen moo di ñukku, tàggatoog sama gan gi ne temps bi kat mat na sëkk. Xaadim Loo, sama gan gi ñëwal ci kàddu yooyu mujje, ñu maase nangu ñaan kon ba sun jotaay bii di dikk, ndax temps bi dafa xat lool te mbokk yaa ngi di dugg ak yeneen émission, kon na gàttu, loolu mooy dëgg.
Temps bi ndem dafa jeex kon ñi bal ma rek ma tënk ko. Istuwaar sunu mag ñi de jaadu na ñu jàngi ko, ndax edol la ca gën mooy mu doon ca sun mag ña njëkk. Roy tubaab nuru leen it ca seen jikko doy na sëkk. Nan maase defaraat kon sun jikko yi de war nanu farlu jëf jëfi lislam la mag ña doon def bu njëkk. Maa ngi sant buur bu baax ci lim ma def ma dib jullit, doon murit, bëgg Xaadim te gëm ko nag gëm gu dëggu. Yal na buur yokk leeram te tas nu.